Ayca, mi ngi noonu Souka Mbaye daane gannaaw ba nga waxee say invité ku toog.
Ajaratu, tey nag maa ngi fi am ki nga xam ne rek moom moo di Idrissa Seck Ndaamal Kajoor ak maître El Hadj Diouf. Idrissa Seck moo toog. Idi, nuyu nañ la Seck.
Waaw, di sant Yàlla, di la gërëm ci dalal bi nga xam ni dalal nga ma ko. Di delloo lépp rek ci borom bi subhaanahu wa taala, mi nga xam ni moo ne nekkal leeku ma fi man kaana lillaahi kaana laawu lahu. Waaw, ku ma nekkal ma nekkal la, ku ma nekkalul duma la nekkal. Kon ñu fas yéene ko fee nekkal rek te déglu la. Di nuyu Umar bun Xataab. Macha Allah, nga xam ni ca Umar bun Xataab na meloon ca ak jaasi ja ca lislaam ak Suwaybu, macha Allah.
Di la ziar baax nama la. Jaas ja ca bàkk wala.
Moom it macha Allah, di tur bu rafet boo xam ni kenn mënu la ko wax ak kii petit di ci gourmet ñu di la dégg.
Adja Biti. Xanaa dig ñu fàttali
Xasoo ma de.
Gourmet.
Gourmet.
Waaw.
Waa Idi Ndaamal Kajoor, ñun koy dañ lay félicité.
Waaw.
Ñu la wax félicitation ndax dégg nañ ne li nga xam ne rek moom moo di premier ministre bi, yow le président Macky Sall.
Ngappuj.
Premier ministre bi wax Macky Sall de moom la ko bëgg a jox. Léegi nag bala ñoo sori ci loolu, man dama koy félicité ndax gis nañ loolu daal.
Bul gaawtu, bul gaawtu.
Waaw, fi mu ne looy wax fàttali lan nga may wax ak lan?
Damay bañ rek cat dugg ci xalaat bi nga xam ni soqe na waa ambulant bee moom lu muy jaay di wax ni macha Allah daa du léegi.
Ay mbuus de la yor.
Tem yi da cee bëgg a boole ambulant nag, macha Allah, wala day jaay mbuus, macha Allah, di wax ni waaw, li nga wax noonu mu nekk wax joo xam ni wax ju am solo la jëm ci li nga xam ni mooy xalaat bi nga xam ni tey journal yi xëy nañ bind ko.
Kon waaw kay, ni yow yaay doon premier ministre.
Loolu di loo xam ni wax dëgg fa Yàlla dara leeragu ci.
Assemblée nationale Mimi Touré.
Waaw, dara leeragu ci.
Yow moom leer na nag, sa bos moom leer na moom.
Waaw, xam nga wax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
Jiitu ci mbaram.
Mais analyse yëpp yow leen gis.
Waaw, analyse yi nag léeg-léeg ñu analyser lu nekkul. Ndax waa ji lëmbe actualité bi kenn mësu koo boole ci analyse.
Kan la ci?
Te léegi daanaka moo yor lépp.
Moo posé jeu bi de.
Waaw, jaxase na carte gi ba lépp dëpp. Waaw, ñun dañ fee nekkoon rek kii di kii, kee di kee. Ñuy paas kii dégg nga je sans ballon, waaye bal bi daa rëcc wutali keneen ku kenn xamut ku mu.
Ah. Sonko.
Te bu dóoree bal bi kenn xamut fu mu jëm.
Mais nag lii moom leer na moom, lii moom dafa leer wax dëgg Yàlla moom.
Loolu mooy waaw. Déet, leerul leerul leerul.
Déedéet, lii moom wax dëgg Yàlla dafa xeeñ neex.
Solo ba pare te say invité ñëwut di gisuma la mbaaw. Di sant Yàlla, di wax di daal macha Allah, wax dëgg fa Yàlla daal
Taw bi la.
Mais xëy lii xeeñ daal Ndaamal Kajoor neex na.
kontaan nañ daal. Lii xeeñ xeeñagul.
Xeeñ na.
Bàyyi lii xeeñ.
Lii xeeñ xeeñ na waaye léegi xeeñ na de parce que président Macky nee na yow la gis ci ko foofu.
Ma ne wallaay xeeñagul. Déet déet, teeyal. Waxu dëgg, journaliste yi dañoo rataxle. Xam nga ñoom dañoo gaaw ci mbind. Te léeg-léeg waa ji mën nañoo bind rek mu ne xalaat ba senn na ne ma yaa ko wax te waxuma ko.
Dëgg la.
Xam nga loolu yëpp mën naa ne.
Mais tamit maa ngi dégg ñu naan ba
Waaw, ñoom mënoon nañoo yem rek ci débat ngóor jigéen yeeg kii yeeg comme waajooja nam koy defee, macha Allah, sukuraat.
xam ne ñetti tem la am.
Waaw, ñetti tamit.
Léegi nag Ndaamal Kajoor, dañ ni yow président ki nga xam ne rek ndeysaan moom moo di maître Wade moo la suul parce que dafa la woo nga ñëwaat après Macky Sall ñëw nga duggaat ci kii, loolu wax nañ ko de.
Waaw, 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 moo ma yàqal. Ablaye Wade tey jii monsieur le président de la République waroon naa koo dégg. Waaye jël ma rek ma nekk xale.
Ndeysaan.
Booba nekk jeune politicien, miinuma lu bari ci wàllum politique.
Loolu yàggul de.
Mu may woo di ma rege jeeru.
Ndeysaan.
May kii ba mu dugal ma pale. Ñu waxtaan, mu ne ma da ngay génn siiñ. Mooy siiñ gii ma siiñ. Bi ma siiñee la Sénégal dañ ci man. Waaw, parce que loolu nga xam ni wax na ko, parce que siiñ gi laa warutoon a siiñ. Parce que ñëpp dañ ne bëgg na. Te Yàlla xam na ni waxtaan wi mu ne ma pour communication nandite la.
Yow bii ma defoon sa kii la woon, sa portrait kii la woon pour campagne.
Wallaay moo ma nax, moo ma nax porteleb siiñ bala nii laa siiñee woon.
Idi for président.
Ak campagne ndeysaan, wallaay azim ndeysaan.
Waaw, man benn siiñ laa yor. Bi ma siiñee fang la Sénégal dañ ci man. Loolu yëpp nag waxtu wi tey maa waroon a nekk wax dëgg fa Yàlla njiitu réew.
Mais Idi, da am lu ma ko bëgg a laaj.
Jërëjëf.
Jeex na.
Sa temps de parole jeex na, sëñ bi, da ngaa bëgg a laaj.
Jërëjëf, ndeysaan, mu nekkoon
Daa ko fàtte.
Daa daw, daa daw, daa daw.
Nañ jéeñ.
Ndeysaan, mu nekkoon ki nga xam moo di Ndaamal Kajoor, ma ciy nuyuwaale ki nga xam ne rek moom moo di magam ci di Tànday Mariam Seck. Ñu ngi koy nuyu lu bare bare, di feddaliwaat sama kóllëre ak ñoom ñëpp, di leen nuyu, di nuyu sa taalibe yi saa ñu nekk Kaffrine.
Macha Allah.
Nee na ñu ngi lay bàyyi xel lu bare, ku ci mel ni Mouhamed Gueye, wala am na keneen koo xam nee na lépp luy ay ginaar rek moo la ko fa moo ko kii ca kii bi Ci màggal gi.
ci màggal.
Donc dañ koy dalal Maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf, nuyu nañ la Diouf, ñu ko bàyyi.
Fay nañ la, di la nuyu, di nuyu journaliste yi yu tàppet yu ragal yi.
Nan ñoo tàppet?
Xof Ousmane Sonko, ñàkk fayda, yabaate, nekk ñoo xamante ne kenn xamul yenn genre nit lañ. Boo nee Sonko ñuy tiit di ragal, tàppet. Journaliste yi léegi liggéeyatuñ, jàngatuñ seen métier. Mamadou Ibra Kane wax nañ ko.
Yéen ñëw ba fii mu di leen yow en tant que journaliste.
Fayda léegi daanaka yéen trépied ngeen rek. Ngeen di ñëw wala kii micro ñëw teg Ousmane Sonko wax, ngeen daal di laaj ma.
Mais nag yow, mais yow Maître El Hadj Diouf, yow daal fu tooy nga takk léegi, bàyyi nga ci yëpp, yaa ngi ci i rajo ne yaay seen avocat. Foo teg loolu?
Waaye jërëjëf soxna si, fu tooy nga takk, lu wow baaxul, lu tooy moo gën ci lépp.
D'accord, baax.
Dëgg la, dëgg.
Mais tooy bu bari baaxul de.
Àll bi bu Tooyul gàncax gi du meññ.
Dëgg la.
Kon baykat bi fu tooy
Mais yow fu bu nee Mimi Touré nga ne yaa nekk kiw Mimi Touré te ngeen amoon problème nga jóge ci lii, mbaa doo leen um sax waaye i rajo.
Bi ñu amee problème dafa wowoon, bu tooyee ma ñëw.
Ah d'accord.
Wala déedéet. I rajo moom ci jëm boppam, RTS dañoo nekk télé boo xam ne bii ce sont des télé terroristes.
Ñen ñu
Télé dictature, télé boo xamante ne bii siis.
Yow RTS est-ce que nañ ko fa invité yow moom?
RTS ñu iñaan.
Moom nañ ko fa invité.
Waaw, des fois daana fa gëj na fa de.
Ñu iñaan lañ. Iñaanu RTS dem na ba ci
Waaw.
bëgg a fuqar ci li nga xam ne i rajo i télé jënd na ko. Mamadou Ibra Kane dajale mook Alassane Samba Diop seen condamné. Macha Allah.
Ah, ñoom dañoo dajale woon ko ngaane.
Li bub su doon voix ci at yëpp, publicité yi bub su voix fu ne, bub su di fa voix naan mais cher ki waaw, lii bi diw bi cuuraay bi kii bi gongo soirée télé kii lépp ñu koy récolté di dajale, di dajale. Mamadou Ibra Kane di journal di dajale, Alassane Samba Diop ñuy dajale, di def ay reportage, di génn dajale xaalis ba am.
Ñooñu ay kilifa Waaw.
daal di dem jënd. RTS ne leen li ngeen jënd nag du ngeen ko dawal, man maa koy dawal. Léegi ñoom bu ñu wanewul ak publicité yi ñu waxal mooy yi rajo fi lay jaaree tëj.
Waaw, tax dañoo encaissé.
Dañoo fay ba pare.
Yow déggoo leen wax.
Te tubaab yi seen xaalis duñu du amut fay di delloo.
Publicité
RTS nee na fii ci biir réew mi ku ko fi teg ku dul moom mu def loolu bon. Loolu doole jooju RTS di jaay mooy doole dictature.
Mais loolu El Hadj Sidy Lamine da koo daw, da koo xeex bay bëgg a ba lii nii.
Waaw, dëgg la, xeexoon na ko.
Xeexoon na ko de ba jóge fi nii te mënu ci dara.
Waaw, dañuy xeex.
Kan moo koy xeex yow?
Bii i rajo ñoo koy xeex, di ñaan président Macky Sall mu dimbali ñuy raay wala sori télé yi.
Ah, Macky moom dina la dégg parce que xaritam nga.
Wanewut ah.
Looy ñaane
Président Macky moom dina la dégg parce que xaritam nga.
Parce que dama koy xamal ne ko bu ci jàppul musiba am. RTS bon nañ, soxor nañ, télé terroriste.
Mais RTS mooy télé kii nag.
Télé lan?
Président Macky Sall.
Waaw.
Nga leen di xas nii rek.
Mais dafa war a mosal yeneen télé yi parce que xaalisu réew mi lañ koy jëndee wala déet sëñ bi ragal Sonko. Ah, da ngay ragal asamaan si.
Oui.
Géejawaay.
Géejawaay, ah, Kër Massar.
Zone de captage.
Zone de captage.
Capté nañ.
Su kaale bu dënnoo sax mu ne ay dënnu mbaa dinañ liggéey, mi ngi dënnu.
Yow waa zone de captage mënuñu koo jël avocat, mënuñu koo jël.
Avocat. Waaw, war nañ laa jël de ci bassin bi.
Yéen fu tooy mu takk kii de moo takk fi tooy.
Ay fu nu jëm.
Ñi takk fu tooy yow ba yërëm ba yi yéen ñi def émission ba pare sax yërëm rek.
Mais ñi nga xam ni.
Yow mi dëkk fii, yow fii nga dëkk di jaaxle.
Waajee laa yërëm ay émission ndeysaan, xanaa nga ñibbi.
Du ñibbi de.
Ñibbi. Maas booy ñibbi.
Du ñibbi moom.
Émission Invité yi duñ ñëw di xuus ma ngi taw Ñibbil.
ñibbi. Dëgg de.
Ayca.
Ala jërëjëf ajaratu. Mu nekkoon ki nga xam ne li nga xam ne rek moom moo di Nepad musical, donc di joxe rendez-vous ba suba incha Allahu rabbi ci beneen numéro.
Ayca, mi ngi noonu, merci beaucoup Souka Mbaye.